Ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, dañu sonn ci heure yi, simili yeex waxtu yi, temps bi daal la ngi noonu. Voilà, kon mbokk yi, tey ji nag mën ngeen def rek 00,37 11. Tonton Aada ci micro bi, fële ca technique ba, machine ba, mun nañ wax ne Alioune moo fa nekk. Voilà, mun ngeen def 00,37 11. Jingal nu dem. Jaajëf, jingal a ngoog. Kon nag mbokk yi, yéen la ñuy déglu. Voilà, mu mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Ah voilà, mon frère, naka nga def waay?
Ça va.
Voilà, gis nga mon frère, daanaka démb nag sunu jigéen yi, sunu yaay yi, sunu sœur yi, vraiment démb lan amaloon journée boo xamante ne nee nan ñoom noo ko moom. Journée bi spécial lool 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 lool, muy 8 mars. Tey nag di bët set di 9 mars, ñun góor ñi nu fas yéene tontu nag. Parce que nag tam aussi boo xoolee moo may boy, jigéen ñi nu ngi fitnaal, jigéen ñi nooy dugg ci natt yi, jigéen ñi nooy wàññi dépense yi. Ci loolu daal laa fas yéene waxtaane ak yow. Acca bismillah.
Lu ma bokk ak président.
Allo.
Allo.
Waa, dan ne démb jigéen ñi ci boppam noo doon gis seen bopp, di teg seen i exposé seen i doléance, di yàq sunu der ñun góor ñi, naan ay affaire violence sax yu kenn xamul, ay wàññi dépense sax. Vraiment, te góor daal la Yàlla cëral cër boo xamante ne nag aussi dañ ko war a tatagal. Béy gay fay waxoon na ko, ñun góor ñi ay bébé lañu.
Khalifa Sall ak kii kañ fan lañ bokk ak Macky Sall, ay doom baay lañ.
Allo mon frère.
Allo.
Bon, foofu Sall ga dafa daje rek, mais waxuma ci problème boobu. Dama ne jigéen ñi démb daanaka mbedd moo romb nu ngi baas, nu ngi otesu, di natt seen bopp, di wane ne am nan poids. Te nag vraiment adduna du yàgg. Ma ne allo mon frère, allo.
Allo.
Voilà, adduna du yàggu ba nu jiite ay jàkk, adduna du yàgg ba nu jullee ay niiw, adduna du gis nga may boy, jigéen day resté jigéen, góor resté doon góor. Loolu daal laa xam. Dégg nga bëgg maam.
Waaw, Palaaline moom grand vraiment dafa xewil nañ ko.
Allo.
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 Palaaline laa wax, waaw.
Non, waxuma loolu de. Allo.
Waxoo Palaaline.
Allo.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw.
Voilà, ma ne jigéen ñi ci boppam, femmes yi, femmes yi.
Waaw.
Voilà, femmes yi daal démb daanaka noo lëmbe rajo yi, lëmbe télé yi, am jàppal bàyyil ku nekkay vanté wuy ngande ngande la ko ponkal ponkalu, te àdduna du yàgg ba nu yilif nu.
D'accord.
Voilà, tey nag nu fas yéene joxe nag ñun suñuy réponse tey. Ñun tey lañ leen di tontu, tey 9 mars.
D'accord.
Voilà, léegi 8 mars yi jigéen ñi laan ko jagleel. Le lendemain di 9 mars, ñun góor ñi nu fas yéene joxe suñuy tontu.
Ok.
Démb nag daanaka jigéen ñi occupé lépp.
Waaw.
Gis nga fii Futurs Médias.
Waaw.
Mamadou Ibra Kane.
Waaw.
Soxnaam démb moo toog ca bureau.
Waaw.
Démb Super Étoile.
Waaw.
Soxna si Youssou Ndour.
Waaw.
Patron bi, kilifa gi.
Waaw.
Moom moo doon tëgg fële.
Waaw.
King Fat.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Àndax waa Super Étoile yeex yooyu.
Waaw.
Alassane, waaw, ci leeral daal.
Waaw.
Tey fukk góor toon toog rek, démb jigéen ñaa fa toog. Mais yàgg du fa. Fii bi timis di jot ci lan xam ni journée bi du dara.
Mais man li ma ci jaaxal grand.
Waaw.
Damay dégg rek ñoom ñëpp ñu ngi wax présomption d'innocence. Lan moo ci présomption d'innocence ci Khalifa Sall gi?
Allo.
Allo.
Boy, yow non kii boy yaa ngi déconné de. Allo.
Waaw.
Non, waxuma waxu yooyu, waxuma waxu politique.
Non, xam naa li nga wax, dégg naa ko de. Dama ne présomption bi luñ ko tax ñu ko ciy wax.
Waaye mais nag boy, bu may wax da nga may déglu man tam aussi. Allo, ma xoolal, bu may wax da nga may déglu. Dama ne affaire yu jigéen ñi la ñuy wax. Jigéen ñi démb daanaka noo doon lëmbe rajo yi, di lëmbe télé yi, langa ci mbedd yi, ote sox lu nekk du kii ca te sax lépp rax politique.
Non, c'est vrai nag grand, xam nga yéen a ngi ciy wax rek, mais waroon ngeen mën a wax la expliquer nit ñi lan mooy mandat de dépôt. Man ñu man xaw ma luy mandat de dépôt.
Oh, mais boy, allo.
Allo.
Mais boy, sama rak, xoolal, man ci kii laay ci problème mu jigéen ñi laay expliquer, problème femme yi.
Mandat de dépôt.
Non, dañ ne femme yi noo doon feete démb seen 8 mars.
Présomption d'innocence.
Waaye xoolal, allo.
Mandat bi wax.
Xam.
Ah.
Non, ma ne bu ma sonal laa wax nga naan ma nu nangam nangam. Waaye yow ñu ngi wax problème mu femme yi, jigéen ñaa ngi bëgg a toj tas kër yi, bëgg a yilif góor ñi ñuy défendre loolu nga naan ma nangam wax nangam. Ah, yow xanaa doo góor.
Présomption laa dégg de.
Non, eh boy, sama rek uyu ma. Affaire yi yamale lan doon wax démb, ay affaire paritaire yooyu, man waxuma fi yooyu de, lii ngay wax nii waxuma ko. Yaa may dégg?
Ah, d'accord na.
Mais naka ngay d'accord te taw xool li may wax?
Mais comprendre mu ba léegi mandat de dépôt bi li lu muy tekki.
Voilà, kii Alioune, dan lay ñaan rek, bu fekkee mën nga ko génne ligne bi, nga génne ko ligne bi quoi, parce que may boy bi ngi daraay dëggantaan njaay, franchement parlant. Waaw, ñun ñu ngi wax fi mu ne ni jigéen ñaa ngi xëcc pour jéem a jël suñuy place, mais.
Te nag beneen bi, voilà, héritage yi ñuy anticiper. Billahi, gis ngeen ni ngeen gis nit muy sëqët, ngeen daw jëndali ko perkaal, fekk Yàlla kile gu ko de. Loolu kii la rek, po ki pause bu ndaw lay doon. Voilà, jigéen ñaa ngi nuy bëgg a rey, nu ngi nuy fat. Tey nag dañuy tontu ba mu saf sàpp, sonn nanu, nu ngi daw guddi daw bëccëg, lu leen neex rek ci la ñuy wëy. Xam nañ ne nag jigéen nu jur, jigéen ay sunu yaay, waaye nag léeg-léeg nag yéen jigéen ñi nag ngeen xaw a dara ay ëppal tuuti. Voilà, adduna du yàgg nag ba ngeen takk geño gi. Voilà, tëjal yow.
Camarade, camarade, dama ne, bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek.